Naan Bawol ba fi mu nii, koo dégg mu naan Bawol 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 laa kooku Tapha Tine ñu gis ni niveau bi tamit benn mbër mosu ko am nag bi làmb dalay am ba léegi. Li nga wax noonu laa la bëgg a préciser rek.
Loolu doon loo xamante ne ni mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Mu bëri ci làmb, bokk ci ñi nga xamante ne bu làmb yegsee fii ñoom ñoo ko fi indi. En 2006 bu ñuy wax CLAF, ñoom bokk nañ ci li ko fi indi, waaye ci diggante bi daf fee def loo xamante ne ni tey dafa tax mu bokk ci les meilleurs de la lutte sénégalaise. À chaque fois bu bëree, bëree bi dafay neex. À chaque fois bu ñëwee dina indi leneen lu bokkul ak liñ daan gis ci moom. Waaye mu daje woon ak koo xamante ni moom daa juddu, comme ni ko HBK waxee, fekk ngemb li ci kër gi, mu jël ko takk, doon ndaanaan, doon koo xamante ni nii moom bu ñuy xool ci xeetu bëre, xeet yim ci yor bari na lool, te façon bi muy bëree raar nañu gis champion di ko bëree. Muy ndaanaan dem ba dégg daal dégg roi des arènes. Tey jii ñu dem ba titre bu musul am ci làmb, promoteur bi nga xamante ne ni moom moo tëgg làmb ji indil ko ko muy empereur. Kenn musu koo dégg ci làmb, moom Balla Gaye la ñu ko mus a wax. Mu nekkoon combat boo xamante ni c'était âprement disputé, metti woon lool. Ñaari champion yi ñu ngi nii, Balla Gaye numéro 2, Moustapha Tine. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ngeen ma bàyyi leen ngeen nuyoo ak waa àdduna.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp, ñu ngi nuyu assistance bi nekk fii, ñi nekk ci salle bi yëpp. Di nuyu Modou Mbaye, di nuyu Baye, di nuyu Tonto Tafa Gueye.
Merci.
Di nuyu Balla Gaye 2 suma adversaire, di ko féliciter, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu Ama Baldé, Gris Bordeaux mon frère. Di nuyu Fadam, Père Sora, Bour Kewel, Père Mangoni. Di nuyu aussi ñu ma àndal muy suma entraîneur musculation Mohamed Serena Fitness, madame Kébé, Titi, Tonto Thioune, maa ngi lay nuyu. Waaw, Elas Papa. Di nuyu suñu gros aussi Elas nga xam ne ñoo ànd. Di nuyu aussi suma frère Ndiaye Tine, Socé Mané, Cheikh Mbacké, Sall Bambey, tey ñoo ànd ñëw fii quoi. Di nuyu Wuli aussi mon frère, maa ngi lay nuyu. Di nuyu suñu frère Assis Ndiaye. Waaw, di nuyu Baye, di nuyu waa Albourakh FN yëpp.
Macha Allah.
Boo di kontaan nag, di sant aussi sama ay mbokki bopp, parce que yu mel nii xam nga bu xewee say mbokk dañuy taxaw ak ñi la bëgg te Yàlla tax. Bon, maa ngi sant ñëpp, képp ku di Bawol Bawol ak képp koo xam ne yaa ngi supporter Tapha Tine, moo xam ngay doomu Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane bi yëpp, ak képp ku bëgg Tapha Tine di ko supporter, di ko ñaanal, parce que combat bi bi mu taxawee bari na fu ma dem ñoo xam ne toog na ak ñoom, ñi mënuma toog ak ñoom, suuf si ñi ma doon ñaanal te xaw ma leen, am ñoo xam ne ñu ci doon financé seen xaalis, mosuma leen gis. Kon ñoo ñëpp day baax xam nga nga jàllale waa leen daal. Waaw, bu loolu weesoo nag di nuyu suma waa koñ, waa Kër Ndiaye Lo, di leen wax ne àdduna nii la xam nga. Pendant 10 ans maa ngi fi nekk di tenir stade laa doon jóge dem Kër Ndiaye Lo, tikki sama ngem ñëw Medina, ñu ciblé pendant 3 heures du matin. Kon xam nga bu demee nii itam, voilà, nañ ko xame noonu, sant ko Yàlla te xam ne loolu moo waroon am. Am na di féliciter adversaire bi. Sport de combat la ñu doon def. Comme ni ko gars yi waxee, ñaari ndam mooy dugg, mais benn mooy génn.
Benn génn.
Ma ci sant Yàlla bu baax nag. Waaw, di ci sant aussi sumay ñaari waajur, di nuyu waa Bawol yëpp. Di nuyu waa Refane nga xam ne fa laa juddoo, ñëw ñu dalal ma Medina gi xam nga. Kon maa ngi sant ñëpp. Di sant aussi suma soxna, di sant suma mbokki soxna yëpp quoi. Di sant suma famille bi yëpp daal.
Macha Allah.
Di wax ne vraiment xam nga génn nañ ci bés bi jàmm ak salaam. Li waroon a am am na. Yàlla xam nga sport nañu def nañu li ñu war a def. May sant aussi suma coach si yëpp yi nga xam ne ñoo nekk Abidjan ak yi nekk fii yëpp. Vraiment kenn ku ci ne def nga li nga waroon def. Voilà, xam nga defet ñëw na, encaissé nañ ko, voilà, nangu nañ ko quoi, loolu la. Soo se maane aussi maa ngi lay nuyu ah.
Macha Allah.
Voilà, mu ngi noonu, ñu teg suñu baaram foofu ba ci kanam.
Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, maa ngi lay nuyu.
Modou, jërëjëf, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, njabootu Maam Cheikh Fall, rawatina waa njabootu Cheikh na Cheikh Sadibou bu Kunta, Baye Niass, Maam Limaamu Laay, bàyyuma kenn. Rawatina aussi itam sumay mbokk bopp nga xamante ne waa Casamance lañu, waa Guinée Bissau, waa Guédiawaye, ak képp ki nga xamante ne rek mooy supporter Balla Gaye numéro 2.
Macha Allah.
Di nuyu assistance bi toog fii yëpp, ma limee dinaa juum. Di nuyu aussi tamit suñuy encadrement ak suñuy saf bi ci njëkk mooy Abdoul Aziz Ala Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziar, di.
Di ko jox wàccuwaayam, di ko baalu àq bu baax a baax. Jóg parce que nekk na nit boo xamante ne wax dëgg Yàlla ci man fi ma féetewoo jafe na lool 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 nit féetewoo ko nit. Nit boo xamante ne jaral na ko, jaral nga ko léppam, di sonn ci yow suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di dégg lu ne aussi tamit. Maa ngi koy jaajëfal, di ko jéggalu, di jéggalu ak njabootam aussi tamit. Ndax nekk na agent boo xamante ne nekk na mag, nekk na papa, féete ma fépp nag. Kon Ndiaye, maa ngi lay béggee. Du ma géwal nag, mais faaw tey mën naa taxawee taxawaay géwal ci moom, ndax ca lam ma defal la nag.
Waaw. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko xamal ne awma sa fay tey, ëllëg ak suba ak gannaaw suba.
Macha allah.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla, yaa xam lépp loo bëgg ci sa àdduna, Yàlla na ko suñu borom defaral.
Amin.
Ndax tey bu weesoo nag ñi ma jur, taxawaayu na ma aussi tamit taxawaay boo xamante ne daal foo ko natt ci àdduna weesu na ko.
Macha allah.
Ba suñuy famille xam ko, suñuy waajur aussi tamit xam ko. Su may papa laata muy génn àdduna jox ma ko, dénk ma ko. Kon maa ngi koy jaajëfal bu baax ak njabootam ak famille. Di nuyu promoteur bi aussi tamit, di nuyu suma mbokk bopp muy di ko jiital ci Malal Sakho. Di gërëm Mbaye Diop, Talla Meng aussi tamit bu baax, ak Modou Fall, ak Simon ak Omar, ak Ahmed Naar ak Bara Gaye ak Elimane Lam bu baax a baax, ak Massata ak Kor Ndiak.
Modou Fall. Macha allah.
Di gërëm école de lutte Balla Gaye aussi tamit bu baax a baax a baax, gis naa taxawaay bi. Pape Mama Fall président, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Andaw, di gërëm aussi tamit Thierno Gueye. Di gërëm aussi tamit waa Géejawaay.
Karajo génn ma régie bi.
Di gërëm waa Géejawaay ndax sonn nañu ci combat bi. Di gërëm aussi tamit suma yaayu bopp. Di gërëm suma yaay mère Khoudia Diop. Ndax Yàlla dafa dogal ne combat bi lépp surprise la. Ginnaaw bu weesoo loolu, dama ne ba ñuy suba la laane ci këram laay ngemboo.
Yow yaa ko wax.
Waaw.
Ndax lan?
Dara, yëg-yëg boobu rek laa am. Kon ma xamoon ne combat boobu dina nekk pression ci moom, kon ni mu ko nekk kon suma yaay. Waaye ndax këram laa ngemboo. Kon donc famille Ali yëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Di gërëm aussi tamit Fall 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 Baye Fall bu baax a baax. Di gërëm waa RVC, gis naa leen seen taxawaay bu baax a baax. Di gërëm aussi tamit waa Casamance. Ndax àdduna bu dee dox, say waajur lépp li nga xamante ne moo ko doon dox rek ca Casamance. Léeg-léeg doo xam, léeg-léeg nga xam. Waaye ci li ma xamul woon lu bëri, Yàlla suñu borom dafa dogal ne combat bi dama ciy trouver lu bare bari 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 bari.
Macha allah.
Kon ma koy sant Yàlla, di ko sante Abdou Aziz mi nga xamante ne daa jël lépp li nga xamante ne ay décision la rek yu baax ak luy jëmale Balla Gaye de kanam, rawatina ak sumay mbokk, mu dugg loo ma foofu ba Yàlla suñu borom suturaal ñu. Kon maa ngi sant école de Balla Gaye, ku ci mel ne Lamine Golo, Maguette Seck, Youssou Ndour suma doom, maa ngi koy sant bu baax di gërëm, Ndigal Gakou 2, Fils Balla, sa kees. Ah, bu ma limee daal dinaa juum. Donc ñu dugg ci loolu laata ñuy def leneen.
Ñu dugg ci biir combat bi, mais combat bi préparation moo ko jiitu. Sa préparation c'était ok, c'était cool.
Waaw, alhamdulilah. Di gërëm Omar Sow bu baax, maa ngi lay sant di la gërëm Omar Sow, nekk suma nit bu baax a baax, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ok. Waaw.
Waa préparation yi c'était ok, alhamdulilah.
Aha.
Waay.
Bi ngay ñëw stade, xam nga ni Balla Gaye bii di dem stade mooy Balla Gaye bi war a dem stade.
Waaw, yëg-yëg la nag ak sentiment boo xamante ne nit moo ko yëgal boppam, muy ci wàllu préparation. Ba ma ko defee aussi tamit waxtaan ci ak staff bi, ñu ne ma da nga fay toog 3 mois dem tabaski, après nga delluwaat. Amuñ ci lenn lu ma ciy wax, dama leen loo leen bëgg rek bëgg naa ko ak yéen. Mais wax dëgg Yàlla il était prêt ba may ñëw.
Macha allah.
Waaw, macha allah.
Dafa préparation combat bi naka la demee woon?
Waaw, combat bi pare nañ ko rek, pare xam nga préparation yu jaar yoon, xam nga voyagé nañu, xam nga dem Alba def fa 4 mois, voilà,
4 mois quand même
ñëwaat finition yi def fii ñu motlee ko Sénégal daal. Mais préparation yu jaar yoon la wax dëgg Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla. Combat la bu ñu liggéey lu bëri sax, boo xam ne combat la bu ma fonkoon suma carrière, liggéey ci lu méttee métti ak coach yi. May nuyu coach David bi nga xam ne moom ma yóbbu Abidjan vraiment, ak booy yi ma doon di liggéey foofu vraiment yu am yu mel nii bu amee sànq rek maa leen di message, maa leen maay def benn émission ñu ne ñu ngi lay siif ñoom Isaka, xam nga Amidou, Anderson, Willy West, Suma gars yi ne foofu, ñoom musu nga xam ne tout le temps ay champion MMA la ñu ñoo doon ànd le matin di liggéey, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu quoi. Di wax ne aussi di sant sama entraîneur yi newoon fii nga xam ne ñu ngi doon liggéey, muy Mbaye Ndewane, Daouda, Ibra Diagne, ñoom Sallo, Mbaye Diouf, ñoom Ilisu Kay, ñoom Wilas, ñoom ñëpp ñëw nañu xam nga taxaw ci entraînement yi ak champion yi nekk Bawol yëpp. Nga xam ne bu contact jotee amul écrit bi amul bee, ñoom ñëpp ay ñëw taxaw. Vraiment xam nga ma liggéey ceeg ay ci yenn camp yi, xam nga bëgguñu ko tudd seen tur sax, ma ci sant aussi armée bi. Voilà, bu ma nee colonel.